Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci biir RTV Dakar, di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñuy topp. Cheikh Yérim Seck, livre bi mu génne indi coow fi nga xam ni moom mooy Sénégal, waaye mel na ni coow yi le am na lum ko jural ci wàllum ménage am. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xam ni waa Kawtef joxe nañ ko, ki nga xam ni moom mooy soxnaam si mu mujjee takk di Astou Dione daf ko daa di bàyyi, maanaam dafa daa di quitté li nga xam ni moom mooy domicile conjugal bi. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar yi nga xam ni Kawtef joxe na ko, le 28 janvier bile la xale bu jigéen bile daal di quitté li nga xam ni moom mooy lii di domicile conjugal bi. Li ko waral nag moom mooy ay attaques yoo xam ni doon na ko recevoir ak ay yoo xam ni doon nañ ko wax ci sëyam bile nga xam ni moom la sekk ak kii di Cheikh Yérim Seck. Ci xibaar yi nag, xale bu jigéen journaliste bile dafa def propre enquête am, wër ba gisal boppam li nga xam ni moom mooy ay preuve yu leer, daal di nag décider ci xelu boppam daal di quitter li nga xam ni moom mooy domicile conjugal bi. Dëgg laam déet, loolu le RTV Dakar dinañ leen ko topp. Journaliste bile di Astou Dione dafa daal di quitter jëkkëram jile di Cheikh.